Bu njëkk bi mooy aju Màkk bi nga xam ni ministre bi dem na Assemblée nationale yëkkati ci ay kàddu, Ismaïla Madior Fall. Kàddu yi mu ci yëkkati nag, li ma ciy retenir, bëgg ñu jàpp ko fii ñu toog ñun ñëpp sénégalais yi fii ak fa ñu dëkk ak ci bitim réew, mooy tudd na ci seen Air Sénégal, nee na 50% yi ci pèlerin yi, maanaam boo xaajee pèlerin yi ni ñu toll ñuy aji, genn wàll gi Air Sénégal ñoo leen di yóbbu. Loolu it lañ ci jublu, nee na mooy bay sa toolu bopp. Loolu nag am naa ci tiit ak njàqare, tiit ak njàqare. Flynas nag bi nga xam ne moom la ko séqal, moom la nga xam ne moom la def daaw ci vol yi, régularité bi, waxtu ya ak bërëb ya ak na mu jaare. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne dama koy noter, man mën naa ko may lu mu gàtt gàtt 8 sur 10. La ca des ay problème mu bagage la. Loola yaakaar naa ni du ñàkk ci liggéey boo xam ne bii bu toll noonu. Kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous ci wax jooju nga xam ne moom la ministre bi wax. Nee na Air Sénégal mooy jël genn wàllu pèlerin yi. Bu sottee nag, ragal naa ne da ngeen ci dégg lu bokkul ak li ci xewoon daaw. Foofu la ñuy yem, yemandi ba ñu agsi ci. Incha Allahu daañ leen defal ay waxtaan yu bare yu jëm ci aji Màkka ak ya ca aju ci waajtaay gi ba ba ngeen di àgg Màkka, ba ba ngeen di dellu si. Incha Allahu daañ ci def ay waxtaan yu yaatu. Suñu ñaareelu tomb bi mi ngi jëm ci suñu benn doom, wala sax ñu ne suñu sët, xale boo xam ni yaakaar naa ne su fekkee ne juumuma ci jëmmam, su ma juumul ci jëmmam, yaakaar naa ne amagul 15 at yu mat. Mi ngi toog yoru yat di wax kàddu yoo xam ne yii yu ma tiital la. Man de su fekkoon ne may baayam wala may maamam wala may nijaayam wala may magam, danaa ci jéem ay pexe. Nee naay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw fekk ko fa mu toog. Mel na nag waxul gént, donte su doon gént sax loolee lu nuy seetaat la, lu mën a nekk la. Waaye su fekkee ne zahir la moom, wax bu yàqu la. Waaye loolu lépp yitteelu ma yonent bi ñëw ak ñàkk ñëw. Li ma yitteel mooy xale bi fa tolloon ci waxtu yii dem di jàngi, yokk xam-xamam bu baax a baax a baax, ndax lii nga gis ne moom la nekk muy jéem pexe, yaakaar naa ne waroon naa mën a ànd ak xam-xam bu matale, wala nag ñu yóbbu ko mu jàngi métier. Ndax xale bu toll noonu, su fekkoon ne sax xam-xam ba dafa mate, dafa toll fu ñu ko war a encadrer, yaraat ko, defar ay jikkoom ba pare ñoŋal ko. Kon ay bokkam de, su fekkee ne xale bi dafa tàmbalee amas lëf ca loolu muy def ba tax ñu ba ko ca, mooy bëgguñu ko, yéenewuñu ko aw yiw, yéenewuñu ko jëm kanam ëllëg. Foofu nag laa yem ci loolu itam, ndax yaakaar naa ne ay bokkam ñoo ma ko gën a xam. Ñetteelu tomb bi mooy Gana Messere. Wax naa ci ba tàyyit nag loolu, waaye lu mujj lii nga xam ne moo xew de yàgg na ci réew mi sax nag, ndax Gana moom gémmiñam bari na lu mu ciy wax njaaxum, bari na lu ma ko gis mu wax njaaxum wëlbatiku di jéggalu, ndax am na fi kàddu yum fi yëkkati woon 4 wala 3 at ci ginnaaw, jëme ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Kàddu yooyu wëlbatikuwaat na. Gis naa vidéo bu muy waxee di jéggalu, di wax nag ay njaaxum di jéggalu. Bañ a wax njaaxuma ko gën, ndax nag am na at yooyu boo ca tollee, am na njàng moom boo ko amee, am na expérience bopp boo ko amee, sooy wax ay njaaxum di teg di tegge di teg di tegge, mooy loo nga def yaa ko tey. Gana nag na xoolaat boppam bu baax, parce que nag gis nga réew mi, waxoon naa leen fi bu yàgg ne leen wax dana ko mës a tas. Bu yàgg nag laa ko waxoon, wax dana mës a taal réew mi, parce que waxi njaaxum yoo xam ni da ngay jàpp nit ñi di leen baañaxe, di leen blessé dans leur chair, yooyu façon il faut que mu dakk. Waxal say yëf, naatalal say yëf, yëkkatil say yëf, waaye nga fexe ba li nga bokk ak nit ñi Ak la sa yoon nekkul nga téye ca sa njàmbur, parce que nag nekkuñu ci réewum lislaam à 100%, waaye nekkuñu itam ci réew moo xam ne mii dañoo am droit di xas kenn ak di ŋàññi kenn ci suñu yëfi bopp. Ku nekk war ngaa mën a toog ci sa ruq nag di def la ngay def, waaye mu bañ a génn ci pénc mi, waxuma laak nag nga cay tooñ ay nit. Kon Gana, na nga xool li ngay def, parce que loolu nag yomb na de, toog di saaga nit ñi, di xas nit ñi, loolu dafa yomb. Ku ko def ku nekk na la leer ne ka nga ko def mën na laa delloo lu ni toll. Waxuma laak nag ñu ciy porter plainte ak a dem yoon, ndax loolu am na fi yàggul, ñu def ko koo xam ni kii ay wax la wax, donte li may wax di ko répété mooy am na loolu nit waru ko génnee ci gémmiñam. Loolu moo ñuy yóbbu ci ñu wax ci réaction yi nga xam ni moom la nit ñi di am nag, muy suñu tomb tey ci vidéo yi nga xam ni moom la ñuy def. Am ku ma wax ne ma léeg-léeg nga gis ay commentaires yoo xam ni dañuy wax ne ànduñu ci li nga wax, wala boog gisewuñu ko noonu. Am na ci ñuy àgg sax ba daan la daanu nga, wala noonu ko tubaab di waxee, tu es à côté de la plaque. Fa lillahi alhamdu wa shukru laay wax man, sant suñu borom tabaraka wa taala. Ndokk ba nga xamee ne nag may doomu aadama mën a def 10, xëy na juróom-ñeent ya baax, ba ca des bañ a mel ne mu war a mel. Ndax nag su dul woon loolu kat danaa xoolaat sama bopp. Bu fekkoon ne ñépp ñoo àndandoo naan ma waaw baax na, war na maa dugg ci ruq xool sama bopp. Ndokkit ba nga xamee ne ñey wax loolu maak ñoom bokkuñu mbir, ndax bari na ñàkk bokk xalaat, ñàkk bokk gisin woo xam ne mi ngi sababoo ci ñàkk bokk génération. Mooy lu jëkk. Ay nit ñoo xam ne ñi samay moroomi doom la ñuy doon wala samay jarbaat, waxtuma la ak samay rakk. Kon maak ñoom bokkuñu angle bi ñuy taxaw di analyser ay mbir, waaye bokkuñuy tamit xel, xelum doomu aadama rek tolloolewuñu ko, rawatina nag tolloolewuñu am njàng, bokkuñu fu ñu juddoo, wala bu ñu bokkee fu ñu juddoo bokkuñu nuñ ñu yare. Yooyu yépp nag mooy indi bu ñu amee benn position mu am keneen koo xam ni kii moom du jàpp loola. Àddina yàgg na ci bu liy jekkee ci waay jekk di ci waay, bu liy jaadoo ci waay jaadoo di ci waay, bu liy yiwee yiwa di ci keneen. Loolu àddina yàgg na ci. Li am solo ci ki nga xam ni moo wax ñu weddi ko mooy li ngay wax moom na tegu ci yoon, bañ a tegu ci sa bakkan. Loolu tubaab di wax que tu sois en règle avec ta conscience. Mu wóor la ne bi nga defee wax ji ba noppi wala nga jëf-jëf ji ba noppi, boo tëddee yow sa conscience du la taraudé, nga naan lii ma wax de waruma ko woon a wax, wala lii ma def de waruma ko woon a def. Teg ca itam su fekkee ne tey jii dangaa wax ay wax wala nga jëf ay jëf, dem ba ca biir nga xam ne li nga waxoon kat mën naa am xel mu rafet, am na meneen bu bokkut ak sa bos. Loola da ngay wëlbatiku demaat ca ka nga xam ne kii moom moo la wax luy jubbanti, nga nangu ko, am humilité, am woyofuk. Soo juumee suñ la jubbantee nga nangu jubbanti ga. Loolu nag soo ko sàlloo, ña am xel te naaféq ak parparloo bañ a nekk ci ñoom, ñooñu su fekkee ne la ngay wax yàqaloon na leen sax wala bokk safaanoon ak seen gis-gis, du tee ñoom ñu nangul la ko. Ndax nag xel mu rafet ma nga xam ne moo ne ca ñoom, wala ñàkk naaféq ga, wala parparloowuñu, soo waxee wax ji léeg-léeg da nga leen jubbantil loo xam ne lii yow doo ko yëg sax. Li bon mooy ngay wax wala ngay jëf lu teguwul ci yoon, wala nga koy jëfe wala nga koy waxe nu jaarul yoon, te yow yoola yëgaloo ko sa yaram. Su nit ñi di waxanteeg yow ngay xatraayu te fekk nga nekk ci njuumte gu wóor nag, Loolu musiba la. Nit daal dafa am ay limite. Sañ ngaa xalaat, sañ ngaa am gis-gis, sañ ngaa jëf, waaye mu leer la ne nag ci société nga nekk, mbooloo mu yaatu. Njuumte bu amee da ngay nangu delluwaat te xam ni nag doomu aadama matadi moom mooy cëram. Loolu nag mooy misaal li xew ci suñu réew mi. Réew mi lu dëng def fee yàgg ba nga xam ni mel na lu jaadu. Ñun loolu mooy suñu problème fondamental. Dëng-dëng yi bari na lool, ni ñuy dunde dara baaxu ci, dara yiwu ci, dara jekku ci. Jëflante yoo xam ne yii au quotidien kenn ku ci ne yaa ngi bund xataal sa moroom, nga yëg ak nga ñàkk yëg. Def ko maa tey walla ngay def mel na xar muy jëf, doo xalaat jëf ji nga xam ni moom ngay jëf. Li nekk ci mbedd mi, li nekk ci dëkkandoo gi, dara baaxu ci. Li ci ëpp nag, bu ci gën a bonati, mooy loo xam ne danga koy askanale diine. Yow bu ngénte jotee baare nga mbedd mi, takk sa chaîne à musique, nee ngaa yaa ngay xaw ma xene time, xaw ma lañ koy wax, 2 ba 3 fan nga baare ko tëli, wala nga baare ko mbedd moo xam ne nit ñépp dañ koy soxla. Booy takk la même chose, booy dëj waxaalewuñu ko, nga takk say rajo, yokk sa alxuraan, wala nga teg say woy di tànqal nit ñi te tudde loolu diine, te ak bokk rek bañ na loolu, ak bokk rek bañ na loolu, ak nite dong bañ na loolu. Ba ca yées nag mooy boo xam ne bi moom danga koy askanale diine, donte alquranul karim la, donte alquranul karim la, donte njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waroo ko def ci ay rajo yoo xam ni ku taxaw à 100 mètres, 200 mètres, 300 mètres di la dégg. Su fekkee ne da ngay def lu baax di ca woote, doy na moos boo dajale woon ay nit ci mbooloo, sa kàddu bopp dong bu fekkee ne ñor na leen, ñu ne tekk di la déglu, di la tekkeerlu, sa kàddu bopp dong doyoon na ci nga wax la nga war a wax, mu jëriñ leen, te doo ci soxlaa takk ay rajo di leen tànqal, di tànqal say dëkkandoo. Kon nag bokk yi, nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, di seetantal, di wéet ak suñu njegenaay, di seet ndax nekkin wi nga xam ne moom la ñu nekkee, ndax dundin wi nga xam ne moom la ñuy dunde suñu biir kër yi, suñu biir koñ yi ak suñu biir dëkk, ndax dëkk dundin wu rafet la. Loolu war nañ koy laaj suñu bopp, ndax lu ko moy da ngay jëf, yendoo jëf, yendoo wax ba ngoon, loola jural la musiba sa digganteeg sa borom. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.